Jërë ngeen jëf. Delta bi bëgg a daj dëkk bi, Le Quotidien xëy na dikk ak ñun ci li ci mën a maye jàmm. Ordonnance des spécialistes la ko tuddee. Ubbil yéenekaay bi, ñaari kàngam di professeur Ibrahima Seck ak professeur Souleymane Mboup ñooy wax ci journal bi yoon ak matuwaay yi ñu jàpp ne bu ñu ci jàppee jàppoo ko, danañu mën a freiner pandémie bi, dakkal wopp ji ak ni muy lawee ci réew mi. Professeur Ibrahima Seck ne li mu gis bokk na ci ay joyande yu ñu war a def ci yenn ci service chirurgical yi, boole ci ki taxaw bu baax ci restriction yi, di ca dem ndànk-ndànk. Nee ne li mu dégg ñenn ñi di ko wax naan président Macky Sall moo sooke troisième vague bi ci réew mi, loolee waxi caaxaan la. Professeur Souleymane Mboup, président bu IRESSEF, jël kàddu gi ci Le Quotidien di ñu tojal variant delta bi, charge virale bi, mutation yi, ba ci bu la dalee ñaata temps lay def ci yow ngir soog a feeñ. Lu ci nekk professeur Mboup leeral la nañu ko. Mi ngi ñuy xamal ne delta bi, li ko wutale ak yeneen variant yi fi jot a jaar moo di moom temps d'incubation 4 fan la. Beneenub kàngam bu joxee pexe yu mu gis ne mën nañoo dimbali ba ñu néewal doole virus bi ci lu gaaw moo di professeur Daouda Ndiaye. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Professeur Daouda Ndiaye nee na bu ñu góorgóorloo ci geste barrière yi, ku yëg dara ci sa yaram teel a dem kër docteur, boole ko ki dem ñàkku ji, bu ñu ci saxee saxoo ko, léegi tey virus bi tumuranke ci réew mi. Mu ne vaccination yi lu am solo la, ndax wane na ci àdduna bi yëpp ne lu efficace la ci wopp ji, te ba fi mu nekk nii gisaguñu benn ngaañte bu mu indil doomu aadama bi. Professeur Daouda Ndiaye doole ci ne ba fi ñuy waxee gisaguñu benn risque bu vaccin yi am ci jigéen ñu wérul ñi. Li wér te wóor, Sud Quotidien nee nañu moo di variant delta bi ak ni mu mel ci réew mi, boole wex ak naqare deret, tax na professeur Ndiaye di Daouda ak professeur Mboup di Souleymane ñoo ngi yëglu. Kàdduy professeur Daouda Ndiaye ci xët mu njëkk Sud Quotidien muy wax ne bu ñu jëmbatul yitte ju mat sëkk ci variant delta bi, xeex ko mu jóge fi, dinañu gisaat yeneeni variant yu ko gën a wowle. Ci jamono jooju, Source A mi ngi ñuy wax ne variant delta bi ak troisième vague bi ci coronavirus bi mi ngi wéy di def ay dégâts ci réew mi, ne am nañu démb 20 décès yu manqué benn ak 63 cas garaaw. Journal bi joxe ci ab xayma mu di bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi, 1545 faatu nañu ci. Juróom-ñaari doomi aadama ñoo faatu démb ci accident. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Ci autoroute Ila Touba gi fa la accident ba amee. Ñi ca faatu ñëpp ca Thiès la ñu dëkkoon. Am na ci ñoom ñeent ñoo xam ne ñoo bokk benn famille bi. Li jur accident bi, yéenekaay bi nañu moo di wata ba ñu duggoon moo mbëkk benn camion bu gaare woon ci yoon wi. Bi jëyee ji amee, juróom-ñaari fi saasi la ñu ñàkk seen bakkan. Amoon kenn ku ci jëlee ay gaañu-gaañu koo xam ne bi ñu ko évacué ci hôpital régional bu Diourbel fa la mujj faatu moom it. Journal Tribune xëye moom it woowi litis bind ne accident bu mitti la, ma nga amee ca fay tolloog booy dugg Bambey. Ñi ci ñàkk seen bakkan ñi ngi tolloon ci 17 at, maanaam 17 ans jàpp 23 di 23 ans. Touba la ñu doon dem ngir teewe ji bésub xasida ba sang bu tedd bi joxe woon digal ñu jàng ay xasida ci réew mi yépp, di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général des mourides. Journal Les Échos nee nañu ñaan na ngir feebar bi jóge ci réew mi. Bëgg Yàlla ak topp Yàlla, saxit ci liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba, loolee la santaane moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général des mourides. La Sénégal nañu boole ceekit sàkku ci ñëpp ñu dellu ci Yàlla sunu Borom. Soleil national bind ne Touba mobilisé na ngir xeex virus bi. Mbooloo mu takkute ànd ak Pastef la ñu gis démb ci njàngum xasida mi, boole kook ci respecté mesures barrières yi ni mu ware. Ci lañ doon amalee njàngum xasida mi. Journal bi nañu Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général des mourides, mi ko santaane woon moo ko tëj. Ñaan na jàmm ci réew mi, ñaan Yàlla jëlal ñu fi mbas mi, ñaan net Yàlla sunu Borom defal ñu nawet bu nangu. Ñu nangoo ci L'Observateur xibaar boobu ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Waa police ñoo jàpp ca Parcelles Assainies benn l'homme d'affaires bu doon trafiqué ay visa. Journal bi nañu bi ko police di jàpp, fekk nañu ca këram 100 passeport ak 48 ak xaalis bu bari. Jërë ngeen jëf. Tiis wi réew mi fanaanoo moom la journal yu bari xëy yeewoo, mu di làquk Chérif Abdoulahi Thiaw Laye, xalifa général des Layènes, ak bopp Serigne Abdourahim Seck, xalifa général bu Thiénaba. L'Observateur, Enquête, Vox Populi, Tribune, L'As ak Témoin, ñoom ñëpp ñu xëy tàgge ñaari nit Yàlla yi wàccub liggéey. Ubbi L'Observateur, kenn ki di Seydina Abdoulahi Thiaw Laye, yéenekaay bi nee nañu moo ne woon juróomeelu xalifa général des Layènes. Démb ci altine ji ca la nelaw, ñu denc ko ay boori 9 heures ci guddi, maanaam 21 heures, ca wetu way juróom wu tedd wa di Seydina Issa Rohou Laye. Baye Ablaye Thiaw Laye, L'Observateur nañu ci weeru avril 2001 ci la toogoon ci jal bi, wuutu woon fa Seydina Maam Alassane Thiaw Laye. Démb ci la làqu ci téeméeri atam yu manqué juróom, di 95 ans. Beneen nitu Yàlla gi nelaw démb di Sëriñ Abdourahim Seck, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne moo ne woon juróom-ñetteelu xalifa général bu Thiénaba. At ak 2 weer la toog ci xilaafa gi. Ca Maroc fa la wàcc ab liggéey. Addunaam yépp nag mi ngi ko jagleeloon Yàlla sunu Borom, yonent bi, Alxuraanul Karim, julli ak mbay. Vox Populi nañu xalifa général des Layènes di Seydina Abdoulaye Thiaw Laye noppalu na ginnaaw 20 at yu mu yore woon xilaaf ak Maam Limaamu Laay Almahdi gi. Ma nga tëdd léegi ca wetu baayam bu tedd ba di Seydina Issa Rohou Laye.
Juróom-ñetteelu xalifa bu Thiénaba moom it di Sëriñ Abdourahim Seck, ginnaaw 14 weer yu mu doon xalifa général Thiénaba, wàcc na liggéey démb. Tribune nañu suñum réew di Sénégal mi ngi jooy Sëriñ Abdoulahi Thiaw Laye, di jooy Sëriñ Abdourahim Seck. Enquête dina kay nañu moom Sëriñ Abdourahim Seck ma nga noppaloo ci réewu Maroc. Waxaguñu nag ab néewam kañ la war a yegg si, waaye njaboot gi sàkku nañu ci taalibe yi ci ku ci nekk na toog këram defe fa ay ñaan. Témoigné mi xëy di ñu tàggee ñaari jàmbaari lislaam yi, dolli na ci di ñu leeralal ne Sëriñ Abdourahim Seck, xalifa général bu Thiénaba, mi ngi làqu ci 82 atam, maanaam 82 ans. Gone yi 2 ans yi bàllu ko jege la si ne kay nee nañu troisième vague bi ci coronavirus bi ak variant delta bi sonal na leen lool. Wàññi nañu 15 xale yu wopp ji sonal ba ñu nekk ci état bu garaw. Wàññi nañu it ñeenti gone yu wopp ji faat ca ñoom, am na ci benn parental bu 8 weer. Lise di ko xamal ñu ne ci Albert Royer ca la xewe, ñeenti xale yu Covid 19 bi yóbbu, bokk ci ñoom benn liir bu toll ci 8 weer. Le Quotidien xëy di ñuy xibaar ne ñàkk ñuy ñàkk nit ñi ngir àlleen ci wopp ji mu di vaccin anti Covid, jigéen ñi wéru li léegi bokk nañu ci, yaatal nañu ko ba mu yegg ci ñoom léegi. Femme enceinte yi ñoom it mën nañoo vacciné wu. Association gi ëmb gynécologue ak obstétricien yi ci réew mi di xamle ci biir yéenekaay bi di Le Quotidien ne xeeti vaccin anti Covid 19 yi am ci réew mi, jigéen ñu wérul ñi ak jigéen ñi nampal mën nañoo jël xeeti vaccin yëpp, waaye nag bu dee jigéen ñu wérul ñi ñoom lu ñu ko mën a moytu ci seen 3 weeru njëkk yi moo gën, fegu moo gën faju. Soleil national mel na ku naan ñu moo taxit pharmacie yi ci réew mi mbir yu yombul ci ñoom guddi yu ñu toll. Sibiru bi ak grippe bi ñëw fekk fi coronavirus bi fi newoon, nit ñi yittewoo yenn garab yi, tax na am na benn pharmacien bu leen wax ñoom waa Soleil national ne yenn médicaments yi tàmbali nañoo ñàkk di rupture ci pharmacie yi. Li ci source waa kenn xamul noo koy tudde. Mu njëkk journal bi ci examen BFEM yi ñu tàmbali démb ci réew mi, ci la ñu gis lu doy waar ca département bu Louga ak ca Linguère. 300 candidat ak 30 yu waroon a examen BFEM te kenn gisu leen démb ca centre d'examen ya. Yéene kay bi nañu 200 candidat ak 60 yi ca département bu Louga la, 70 candidat ya ca des ca Linguère la. Ci lambu ji laa jëm ak sunu lambu mi xëy ci ndeem si Yàlla Mbaye Guèye, Tigre de Fass ba woon. Yéene kay bi wax ñu lu bari ci lu ñu bari umpale woon ci moom Mbaye Guèye. Moo ko wax waa sunu lambu ci ak dundam, nee na leen bëri na ci carrière am 70 combat jàpp 80. Am na sax ñu daan wax naan moom Mbaye Guèye jinne la, mu ne moo gënoon a siiw ñoom Siteu, ñoom Modou Lo ak ñoom Balla Gaye 2 yi ñuy tudd tey. Xamal na leen ne Serigne Fallou Mbacké moo ko ne woon da nga doon boroomu tur ci réew mi. Jërë ngeen jëf. Xol yu tooy yu ànd ak naqaru wu rëy, L'Observateur nee nañu moom la ñuy dund ba léegi ci Cambérène ak ci Thiénaba. Réew maa ngi wéy di jooy Baye Ablaye Thiaw Laye ak Serigne Abdourahim Seck. Yéenekaay bi nañu gannaaw wàccub liggéey bu Chérif Abdoulahi Thiaw Laye mi ne woon juróomeelu xalifa bu Seydina Limaamu Laye Almahdi, Serigne Mamadou Makhtar Thiaw Laye, ñu naan ko Baye Duudu, moo yore léegi xilaaf ak Seydina Limaamu Laye, mooy xalifa général des Layènes. Ca Thiénaba it Serigne Assane Seck moo wuutu ci jal bi radiyallahu taala anhu Serigne Abdourahim Seck mi noppalu keroog altine ca Maroc. L'Observateur mi ngi ci dolli sax ne ab néewam ñoo ngi koy séentu ci réew mi tey jii ci 23 heures. Soleil national nañu suba ci lañu ko fas yéene jébbal boromam. Journal bi teg ci dellu si ci njukke li leen jiit réew mi Macky Sall delloo, ba wax ñu it ne xilaaf ak Seydina Limaamu Laay mi ngi léegi ci loxoy Serigne Assane Seck. La seen kay bind ne Seydina Mamadou Makhtar Laay ak Serigne Assane Seck yanu nañu yan yi leen seen mag yi bàyyil, toog nañu ci jali doon ay xalifa général. Ñoom ñaari xalifa général yi, journal Le Quotidien xëy na di ñu xamale ak ñoom seeni nataal ñoo ngi ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Serigne Doudou Makhtar Thiaw Laay, xalifa général des Layènes, Serigne Assane Seck, xalifa général bu Thiénaba. Témoigne xamal ñu ne Yoff ak Thiénaba ñoo ngi jooy nit Yàlla yi fi bàyyeeko. Lise ko dolli ci ne Thiénaba mi ngi jooy ab xalifaam di Serigne Abdourahim Seck mi fi bàyyeeko. Seede si ci moom benn la, mu di ak dundam yépp ci Yàlla sunu borom la ko jëmee woon, ci Alxuraanul Karim ak ci dëkkee dajale nit ñi ak di def lu leen boole. Baye Abdoulaye Thiaw Laye, lise ko wax nañu ne mooy nitu Yàlla. Jàngoro li am moo di nit ñi defum riir wutali pharmacie di wut ay antibiotique di ko jëfandikoo ci li leen kenn digalul, moo fi nar a indiwaat yeneen i cóol-cóol. Professeur Bekay Fall di chef service biologie bu hôpital principalum Ndakaaru mel ni ku koy dëggal, ne mi ngi xam ne ci biir L'Observateur ne li ñuy gis bu dakkul mën nañoo jural njombe yu rëy. Tout sakkan mooy élection locale yi ñuy jëm ci réew mi. Sud Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne delta bi ñëw ne jasar ci kaw nit ñi ci jamono ji ñuy waajalee wootey locale yi dafa tax ba état major yu bari soppi seenu doxin. Tribune ne ñu ñoo ngi jëm ci élection locale yu nar a bari ay contestation, ndax transparence di leeraange gi ñu ci séentu tàmbali naa gasax xaat. Ñoo ngi ciy dégg ay scandale yu dul jeex te ba léegi dégg gu ñu kilifa yu ñu wax ci. Dégg nañu ba dégg ay fausse commission yu ñu ne dañoo am ci diggante Daara ak Joal. Walf Quotidien nañu fi ñu nekk kay yëf yi jax la def. Inscription yi ci liste électorale yi tax na jàmm jeex na ci biir état major politique yi. Opposition bi ñoo ngi tuumal ay maire yu Benno Bokk Yaakaar ne dañoo laxas jaan ci délivrance yu certificat de résidence yi. Ci jamono joojeet Walf Quotidien nee nañu ñoo ngi wax ay candidat yuy defi convoi ngir seeni Électeur ngir bëgg leen a def seen moomeel. Waa Aar Sa Moomeel ñoo ngi jébaane ci journal bii di waa Grand Place situation bi am ci mbay mi. Ubbil yéenekaay bi. Waa Aar Sunu Moomeel nee nañu milliards yu bari yi ñuy tudd ci agriculture bi feeñul benn yoon ci baykati réew mi, ndax tey la ñu gën a tumuranke. Jiwu ñu leen jox baaxul, engrais bi doyul. Am na ci sax ay baykat yoo xam ne dañoo dem ba ca réewum Gambie ngir wuti jëf ay fertilisant. Waa Aar Sunu Moomeel teg ci di xam ne situation bu bon bi am ci mbay mi tax na waa kaw gi xiif bu bon a ngi leen di yot. Jërë ngeen jëf. Coronavirus bàjjo bi dugal na ci fitna jigéen ñu wérul yi ci réew mi. Enquête dina kay nañu femme enceinte yi ñoo ngi ci dansé. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ñeent ci jigéen ñi wan lor feebar bi yóbbu na leen. Gis nañu it ay cas pulmonaire grave ci hôpital Youssou Mbargane Diop. Jigéen ñi wérul ñi ci réew mi, ñi ci coronavirus bi daal, ñi mu ciy gën a sonal moo di ñi amee yaram wu bari, ñi amee diabète wala ñi amee asthme. Ñoo ñee ñoom wopp ju du leen lebal. Covid 19 bi, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne jur na ci jigéen ñi wérul ñi ay accouchement prématuré, yokku na it cas césarienne yi. Léegi ko nañu pandémie bi mi ngi wan lu dara jarul jigéen ñi biir yi ci réew mi. 17 ci ñoom wopp ji tëral na leen. Tëral na it ñaar ñoo xam ne wasin nañu ba toll ci nàmpal. Journal bi wax nañu it ñeenti jigéen ñu feebar bi yóbbu te ñu tolloon ci diggante. Le Témoin nañu bul faale gi ñu bare di wane ci coronavirus bi ak di ko doxee bokk na ci li gën a dooleel delta bi ci réew mi. Ñetteelu wàgg bi ci mbas mi mi ngi ne jasar ci kaw nit ñi. Bés bu Yàlla sàkk ñi ciy faatu seenub lim di gën di yokk. Nit ñi mel na ñu ko yëgul. Te li ci gën a doy waar nag moo di ba léegi am na ñu gëmul corona bi ci réew mi. Le Quotidien bind ne variant delta bi ne xës ci suñu kaw, ay problème yu ne xus la fi indi. Journal bi boole ko ki kàddu yu mu nangoo ci docteur Daouda Ndiaye, muy sàkku ñu renforcer, maanaam dooleel CTE ba ca hangar des pèlerins bu aéroport Léopold Sédar Senghor. Professeur Abdoul Aziz Diouf bu kuréel gi ëmb gynécologue ak obstétricien yu réew mi di xamle ne jigéen ñu wérul ñi lu ñu mën a moytu rek moo gën, ndax feebar bi yàpp na leen lool. Magistrat ba woon di Ibrahima Hamidou Dème, Le Quotidien nee nañu bi ñu ko invité démb ci rajo Futurs Médias ci émission Yoon Wi, fa la waxee ne état bi moo war a am fulla ju toll ne taxaw tere ay rassemblement religieux ci réew mi, maanaam ay bépp xew-xew diine buy dajale mbooloo, boole xale yu ndaw yi ci vaccination contre Covid 19. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne ci la état bu Sénégal jëm. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw protocole bi waa ministère de la Santé teg ngir taxawu xale yi feebar bi dal, li ñu bëgg moo di boole xale yi ci ñàkk yi. Xalaatu laboratoire yi la ñu ci déglu. Professeur Tandakha Dieye bu comité consultatif vaccination au Sénégal di ñu xamal ci biir L'Observateur ne commandé nañu waa Moderna 2 millions ngi dose. Bilan bi waa ministère de la Santé joxe démb ci tolluwaayu coronavirus bi ci réew mi, journal Source A xëy na ko ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne 9 décès la ñu am, am 600 cas yu yees ak 56 ak 63 cas grave. Cas yi dañoo yokk, waaye limub ñiy ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi dañoo wàññeeku. Ñu yokk ba ci xët mu njëkk L'Observateur, ndaamal Kajoor di Idrissa Seck moom la journal bi xëy wëri ba dañuy wax ne depuis weeru juin ba léegi njiital Conseil économique, social ak environnemental di Idrissa Seck nekkul ci réew mi, ma nga France ca waar wi Paris Hôtel ga ca boori Champs-Élysées. Foofee la ñu ko dégg moo ko njabootam. Lan la fay def? L'Observateur nañu kentanewu la ci. Am na ñu ne dafaa dem faju ji, waaye service de communication ak noppi gi ñu ci def loolee jaaxal nañu bari. Ñu bari li ñu doon joxtu ak doon ko ruumandaat baadu moo am, mu di àndub Khalifa Ababacar Sall ak Ousmane Sonko. Journal La Mandat laaj boobee la xëy di laaj ci xëtamu njëkk. Walf Quotidien mel ne ku ciy tont. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne alliance ci diggante Taxawu Ndakaaru ak parti Pastef bu amul it mi ngi xeeñ. Cirque Noir ab série la boo xam ne Vox Populi nee nañu producteur bi ko def ak acteur ya ca nekk, banqaasu police bii di Division spéciale cybercriminalité ñoo ngi leen di wër wër gu métti. Waa ONG Jamra ñoo porté plainte ndax série bi dafa bari ay yëfi saay-saay, ay wax yu ñaaw ak ay seen yu ñaaw ñoo ca bari. L'Observateur nañu te nag luñ ci xamul moo di ñi ko def jotaguñ cee dawal sax benn épisode. Bande annonce bi di lancement bi rek moo génn, nit ñi jàpp seen gémmiñ.
Dal leen jàmm. Sénégal réewum démocratie. Naataango bii di journal Enquête jox parole kii di Aliou Tine mi jiite Africa Jom Center. Mu ne waaw, démocratie, waaye nag newal démocratie électoraliste. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mooy démocratie électoraliste? Waa daanaka démocratie 5 ans bu ne wala 7 ans bu ne nga dem woote ñëwaat, loolu mooy démocratie. Loolu démocratie la, loolu démocratie la. Bu fekkee ne loolu démocratie jëlal wax la nag, Sénégal nekkul démocratie. Ñu xam dëgg, nguur gi lu ko neex lay def après. Loolu mooy Sénégal tey ji. Sud Quotidien ne waaw, loolu moom man de xawma démocratie wala démocratie, waaye nag processus bi nu ma ko gisee nii, daanaka processus électoral bi problème la, ndaxte ku nekk gis na caution bi mi ngi divisé, opposition bi mi ngi xëcc gauche, nguur gi xëcc droite, ku nekk ne nii la ñuy fixé caution bi. Sama naataango ne loolu tamit problème la. Sama naataango ne benn problème bu gën a jàmb sa mooy révision exceptionnelle li si waaw pëccoxo bi ci am. Sama naataango bi di journal Observateur xëy nag jox parole kii di Decroix, Mamadou Diop Decroix. Ñu laaj ko waaw, yow noo gisee révision yi, noo gisee révision exceptionnelle liste électorale, noo ko gisee? Jàpp naa ni ëpp na sàcc randal.
Loolu laa gis. Waaw, nguur gi loolu la nekk di def ngir gagner élection yi. Sama naataango ne ah, ngir gagner élection yi, ah, Ousmane Sonko moom nekkul ni yàcc ne yaasat. Waaw, ndaxte ku nekk gis na ko démb nu mu fusionné 13 parti yoo xamante ni ñu bokk ci Pastef, mu dugal leen foofu def benn coalition. Sama naataango bi di Vox Populi ne waxal tey jii Pastef am na dimension panafricaine. Waaw, ndaxte tur bi sax xaw na évoluer. Sama naataango ne ah, kii di Ousmane Sonko nee na fu mu toll nii moom ñoom pare nañ dem bëre ji ci local yi. Waaw, nguur gi na préparé ndaxte duñ leen may dara. Sama naataango Le Quotidien ne waaw, kii di Ousmane Sonko nee na dinañ taxawal benn plateforme électorale de l'opposition. Léegi-léegi loolu mu am, léegi mu sotti. Sama naataango joxaat parole nag ngir équilibré yëf yi, jox Benn Bokk Yaakaar. Nguur gi moom naka la gisee li nu mel? Mu ne waaw, wax yi ngay dégg nii yëpp ay agitation la, ay agitation ngir préparer seen défaite, ndaxte xam nañ ni dañ leen di yóbbu ba ci réew nii di jéem a préparer seen défaite. Loolu moom lu leer lu leer mooy kii di Moustapha Diakhaté moom du dem ci Magal Touba. Moom nag nee na lu tax kon jullit yi demuñu depuis daaw aji Màkka, loolu war na kon tax ñu éviter yeneen rassemblement yu mel noonu. Looloo tax mu ne kon moom du dem màggal ji. Sama naataango journal Quotidien jox nag parole kii di président commission culture ak communication màggal. Kooku ne waaw, demoo màggal yow Moustapha Dia, yow loolu nga wax, problème amul, ñun kenn forcé wu la, kenn forcé wu la nga def. Waaye nag ñun moom fu ñu taxaw foofu lañ taxaw. Waaw, nit moom yéeneem rek la am, waaye Yàlla mooy dogal. Loolu laa jàpp, loolu laa la réponse. Oiseau de mauvais augure. Sama naataango bii di journal Les Échos xëy nag dalal kii di Pape Samba Mboup. Moom nag xam ngeen temps yële dafa tawatoon, ñu évacué ko ci France. Kii di Guy Marius Sagna waxoon li nu mel, loolu nag metti na kii di Pape Samba Mboup. Nee na du dëgg. Waaw, nee na sa Guy Marius Sagna arrêté wul, dina ko yóbbu ci justice, ndaxte moom bi mu demee France da doon def bilan bi fa demee foofu la ko virus bi jàpp. Loolu la Covid 19 foofu la ko capté, foofu la ko jàpp. Yàlla baax na, nekkat na ci jàmm, wér na. Kon du dëgg bu fekkee ni nee nañ Macky Sall moo ko évacué ndax dafa taxaw, du dëgg. Lu ñu bëgg rek mooy yàqal Macky Sall, loolu la gis. Waaye nag peine perdue la, peine perdue la. Sama naataango bi di journal L'Observateur xëy nag def benn tour fële ci grande mosquée bi gannaaw un an et demi bi ñu tëjee kon grande mosquée. Grande mosquée nu mu mel? Sama naataango ne bu ngeen bëggee dëgg dëgg, tey jii grande mosquée bi munoo ko xàmmee. Ñu laaj ko waaw, lan moo fa am? Mu ne grande mosquée bërëb jaamu Yàlla boobu kenn xàmmeetu. Ñu laaj lan moo fa ne? Mu ne xanaa ay laveur de voiture, ay nit ay escorté yoo xamante ni daanaka ñuy seen olala, ñoom ñoo fa ne. Gannaaw bi ñu tëjee jàkka ji moom, léegi moom ñoom ñoo fa ne di gundanaat di nekk seen olala. Loolu kese la, ay squatteur. Sama naataango ne ah, lii moom doy na waar. Grande mosquée nu mu meloon, tey jii boo fa demee, ah, di nga yemu ci Yàlla, doo xamee grande mosquée de Dakar. Sama naataango bi di L'Observateur xëy nag dem waxtaan ak Amina Poté. Waaw, Amina Poté xam ngeen temps yi dafa marié wu, moom mu marié wu ak Seydina Diouf. Sama naataango ne ah, carnet blanc. Ñu laaj ko moom kan mooy Seydina Diouf, mu ne ah, Seydina Diouf moom mi ngi liggéey Angleterre, am na place bu am maanaa ci gouvernement bi nekk foofule, waaye nag bugg ci sori. Ñu laaj ko moom Amina Poté fan la xamee Seydina Diouf, mu ne ah, sëru Seydina Diouf mooma présenté sama jëkkër. Ñu jeexal ak sport. Edouard Mendy ñu ngi xaare nag mu nekk meilleur gardien de la saison UEFA. Naataango du Stade Quotidien ne ah, Edouard Mendy vers un nouveau sacre. Record moom itam wax li nu mel. Waaw, ndaxte moom mooy favori ci kanam gardien bii di Courtois ak Ederson. Sama naataango bi di journal Sunu Lamb xëy nag dalal Zallo. Moom nag wax na ci Mbaye Guèye, nee na daanaka Mbaye Guèye papam la woon, dellu si na ci conseil yi mu ko doon jox. Nee na amul lu mu ko dese ndaxte papam la woon, daf ma bëggoon lool, bëggoon ma lool, bëggal ma boppam, bu yoroon sa ay milliards.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle seen savon de Marseille Alphé Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mohamed.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.